Ligue des champions bu atum 2021 jàpp 2022 moom rek dinañ ko dëgmal tey jii ci talaata ji bu 19h jotee fii ci Sénégal. Waaye nag Ligue des champions boobu nàmmeeku nañ ci am na doomu Gaynde Njaay yi nga xamante ni dañ ci jongante, ay international sénégalais yoo xamante ni dañ see def ay jaloore yu rëy ak seeni club. Comme tey jii rek li nga xamante ni mooy démarrage bu Ligue des champions atum 2021 jàpp 2022, nemmeeku nañ kii di Edouard Mendy, moom nag dina jongante tey. Waaye tamit Boulaye Dia di international sénégalais, di attaquant bu Sénégal, ñoom itam dinañ jongante tey ak seeni club foofee ca Europe. Waaye nag Edouard Mendy ñoom rek ak waa Chelsea dinañ dalal équipe bi ñu naan Zenit Saint-Pétersbourg, mu doon match bi nga xamante ni match bu métti la. Naam sax ñii di waa Chelsea ak Edouard Mendy ñoom rek ñoo jëloon li nga xamante ni mooy Ligue des champions si at bi ñu génn. Ñoom rek ñooy dalal ak ñi nga xamante ni ñooy Zenit Saint-Pétersbourg, mu doon équipe boo xamante ni équipe bu mën football loolu. Waaye nag dina métti si ki nga xamante ni mooy gardien de but bu équipe bu Chelsea. Waaye nag ñoom rek am nañ expérience ginnaaw ba ñu gañee li nga xamante ni mooy Ligue des champions si at bi ñu génn. Waaye tamit kii di Boulaye Dia di international sénégalais moom rek daf ay jaloore ak foofee ca équipe bu ñu naan Reims ca France. Moom ginnaaw loolee sax équipe bu ñu naan Villarreal nekk foofee ca Espagne moom nag ñoo ko jënd. Waaye nag am na fa benn but. Ginnaaw loolee sax Boulaye Dia nga xamante ni dina def li nga xamante ni mooy premier pas am ak Ligue des champions bu Europe. Ginnaaw loolee kii di Villarreal ak Boulaye Dia ñoom dinañ dalal Atalanta Bergame nekk foofee ca Italie. Atalanta Bergame moomee sax def na ay jaloore yu rëy si année yi ñu génn ak Ligue des champions. Kon mu doon match bi nga xamante ni match bu métti la loolu si diggante Villarreal bu Boulaye Dia ak ki nga xamante ni ñooy waa Atalanta Bergame. Boulaye Dia moomee sax nga xamante ni jamono ji marqué na loolu sénégalais yi ci ginnaaw li nga xamante ni mooy match Sénégal Congo. Boulaye Dia moomee rek moo njëkk dugal li nga xamante ni mooy premier bi bu équipe nationale bu Sénégal. Doomu Gaynde Njaay yooyu rek di Edouard Mendy ak Boulaye Dia ñoom rek dinañ laale si li nga xamante ni mooy Ligue des champions bu atub 2021 jàpp 2022. Bu doon Ligue des champions bi nga xamante ni dina bëri li nga xamante ni mooy tendance loolu, ndax équipe yi xamante ni dañoo volonté wu rek engagé wu pour jël li nga xamante ni mooy trophée bi bëri na loolu. Waaye rek ñii di waa Chelsea ñoom nga xam ne ñoo ko jëloon daaw ak Edouard Mendy dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba jëlaat li nga xamante ni mooy Ligue des champions ak seen gardien de but boobee nga xamante ni mooy meilleur gardien européen atum 2020 jàpp 2021. Kon rek mu doon ab confiance ak ab point bi nga xamante ni waa Chelsea marqué nañ ko ak Edouard Mendy moom mi nga xamante ni bokk na ci parmi les meilleurs gardiens du monde. Waaye nag Villarreal ñoom rek dinañ wóolu seen attaquant boobu di doomu Gaynde Njaay international sénégalais tudd di wuyoo ci turu Boulaye Dia. Kon rek ñu leen di souhaiter li nga xamante ni mooy bonne chance ci seen match yooyu ñu dëgmal.